Seydil Xaaji Malick nee na 10 jikkoo ngi nii yoo xam ne dootoo leen ko gis ci réew mi. Suñ la laajee lu tax, neel Jibril moo ñëw jëlsi ko ginnaaw yonent bi. Ñu ni Alaaji Malick, 10 jikko yi lañ bëgg nga limal ñu ko, parce que ñun duñ ay dof. Boo fi waxee benn jikko boo xam ni mi ngi am ba léegi, dañuy xam ni jikko yi demul. Waaye boo nu limalee 10 yi, ñu analyser, xool ndaxam 10 yi ngay wax am na fi ba léegi wala amatu fi, ñu door laa jox raison. Ñu ne Alaaji Malick, jikko yi ngay lim ni 10 jikko la te yonent bi bi mu faatoo Jibril la ko jël si, ban ak ban la? Alaaji Malick ne bankal sa baaraam, yum nun mooy première jikko bi. Alaaji Malick, luy yum nun? Mu ne barke amatul, barke. Seydil Xaaji Malick nee na boo gisee barke amatul, mooy yonent bi moo faatu, Jibril ñëw jël barke yóbbu. Génération bii ñuy dund, gis nga fi barke? Mais imagineel ñun sunu maam yi nin daan dundee. Benn kër, ñeenti soxna. Te borom kër gi amul usine, amul société, amul oto pour def transport, amul marchandise mu muy def commerce. Mais am na 2 hectares yoo xam ni dugub la fay bay, mbaa gerteeg ñebbe, te nawet ba nawet la koy bay, lam ca am lay jaay, di ci dund, ñépp di dundee cere ci biir kër gi, te coow du jib. Yor quatre femmes ci biir kër gi, benn problème du am. Bay dunde. Mag ñi dañu daan dund dund buur, am dugub ju doy sëkk, am ñebbe ju doy sëkk, di laax, di jamb ci daqaar gi nekk ci buntu kër gi, muy am daqaar, ñuy jamb ci daqaar gi di ko def soow, mbaa ñu am seeni nag di ratt ci soow mi, di boole laax ak soow, yor ñeenti soxna ci biir kër gi, ba pare am 10 doom, ñépp ne ci kër gi, te dépense bi du tardé, xiif du leen rey, problème du am. Ku war a takk jabar, takk jabar, fas yaa ngi ci biir kër gi, mbaam yaa ngi ci biir kër gi, xar yaa ngi ci biir kër gi, ginaar yaa ngi ci biir kër gi. Ku tàggoo ni da ngay dem Dakar, ñu fob benn ganaar jox la comme yóbbal, nga war fas ba àgg ca tali ba jël oto. Loolu mooy barke. Ban góor moo fi ñemee boole ñaari soxnaam ci biir kër? Milliardaire bi nga gën a naw, jàpp ni Yàlla da koo dénk teraanga, bu ko defoon suba këram tas. Danaan la kenn kaa ngi fii Wakaam, ki ci des a ngi Mermoz. Ñaari kër ngay fayandoo appartement, di fay seeni courant, ñaari dépense, say doom séparé wu, kii Mermoz, kii Wakaam, te taxul nga stable. Mag ñi daan leen boole ci benn kër te coow du jib. Lii mooy barke.